Sëñ Touba daf ma ne Ahmadou, xam nga lu ma wuteeg ñu jëkk ñoom? Mu ne ko déet Mbàkke. Mu ne ko ku réer bu ñëwee ci ñoom nuñ lay def? Mu ne ko dañ lay gindi wan la yoon wa. Mu ne ko man nag bokk ma ak ñoom, man fu nit toll ci mbon rek boo ñëwee fa laa lay tollale ci baax. Waaw, ci saa si rek da ngay gis koo xamante ni ki seexu bandi lay doon yor.
Sëriñ Tuubaa nag Saxaar la koo xam ne taxawul, day dem, ku dugg mu yóbbaale la, lu taxaw ci kanam mu jaar ci sa kaw jàll.
Te xam nga kóllëre lu koy dundal? Ngor. Sëñ Cheikh Fall Baye góor nee nañu Li ngeen bëgg a jafe, ngor rek a jafe.
Ngor. Wallaay.
Ne ku gore am li nga bëgg.
Ci Yàlla.
Te kóllëre ku gore rek a koy am nag. Lu jafe ci jamono ji. Cheikh Ibra nee na kóllëre laa leen njëkk a jàngal gaa yi, nañ dox foofu jëkk ci ni nit ñi ñàkki kóllëre fi mu nekk nii.
Képp ku la weddi alku. Tawaaf kulli man alayya ankara inda al ilahi wa nabi lam yushkara. Képp koo xam ne weddi nga ma, boo demee ci Kaaba ga di ko wër, yonent bi du la sant, Yàlla du la sant. Weesu na loolu, nee na ajru lazi nazaani walam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub. Yoolu képp koo xam ne xëccoo nga ak man dara te tuubuloo ko, sab yool moo di texee di guñu bind ca ndeyi téere te doo situ ko far.
Du lii ñuy sant fii Seex Bamba tey, ngir moo taxaw julli woon fa Ndar ba ñu sañ ko tey. Rakkam ya mooy sewetaas ci ñun, mooy do ba tey. Màggal ko moo di li war ci ñun, di ko sant tey. Biro bee fa Ndar moo atte mbër ya fa jaar ba wey. Ku ci dul Sëriñ Tuuba keroog si ñëwoon nga wey. Soldaar sa ak waa tribunal keroog.
Laaxiri fal yaxul xayran aw liyasmut. Mbirum Sëriñ Tuubaa nag dafa mel ne jant mu nekk ci digg digg njolloor. Képp koo xam ne lànk nga ne doo ko gis, du wàññi dara ci leeraayu jant bi. Wa samsu raddaduha fil ufqi taaliatun an laa yara daw aha man lay shasha basri. Sëriñ Tuubaa nag saxaar la koo xam ne taxawul, day dem, ku dugg mu yóbbaale la, lu taxaw ci kanam mu jaar ci sa kaw jàll.